Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Daaru Sunna TV ànd ak établissement Mbërgu Seynabou Lo moo leen di may waxtaan bu am solo bi.
Aztec American Technology ànd ak distributeur agréé bi nga xam ni moom moo di Aven Electronics.
Waaw, DJ Boubs ñëw fii ci Louga loo ak li ko wër.
Indi leen promotion spéciale ci seen produit yëpp. Mës nga gis li ci produit Aztec yëpp? Waaw, suñu Smart TV curve dernière génération, ngeen mën a seetaan série yi nga xam ni moom moo nekk ci YouTube bi yëpp.
DJ Boubs, établissement Mbërgu Seynabou Lo nekk ci garage Ñomre, jàkkaarloog juma Mam Malick Sall.
Ñëw leen xool Aztec la ñu indi, tàmbali ko ci 24 pouces, 32 pouces, 43, 50 ba 55 pouces. Li ëpp na waay ci ay njëg yoo xam ni nag.
Établissement Mbërgu Seynabou Lo nekk fi nga xamante ni mooy garage Ñomre, jàkkaarloog juma Mam Malick Sall, nekk fii ci Louga.
Foofu rek ngeen ko mën a amee.
Seen numéro téléphone nekk 77 424 68 41. Ñu ngi leen fay xaare ak ay xéewal yi jàppandi.
Ku dolli cere yokku ñeex. Aztec indi na leen ay mixeur yu xarañ, ay split dernière génération tamit indi nañ ko. Aztec Technologie indi na leen ay ventilateur yu àndandoog télécommande, ay chauffe-eau ngir sangu te seddaay bi du la indil benn problème, ci ay njëkk yu yomb. Ak Aztec Technologie mën ngeen installer seen kër chauffe-eau, cuisinière Aztec 4 feux, 5 feux yu ànd ak tourne brochette ñaw. Aztec ñëw na ba noppi indi ay micro-ondes yu rafet, ay congélateur yoo xam ni loo ci dugal mu congelé gaaw gaaw gaaw, ba noppi durée de vie bi yàgg lool. Ñëw leen rek.
Établissement Mbërgu Seynabou Lo nekk sa garage Ñomre, fi jàkkaarloog juma Mam Malick Sall.
Woo ñu.
77 424 68 41, DJ Boubs.
Aztec Life to the future.
Mooy al-zahiriya. Moo tax Daawud al-Zahiri, boo demee ci salaf, dañ koo ŋàññi, wax ci moom li nga xamante ni moom mooy ay wax yu ñagas sax, waaw, ngir madhab bi nga xamante ni moom la sosoon ci madhabul fiqh, mooy texte yi ni mu ko fekkee noonu la koy pratiquer, yoonam nekku ci. Waaw, même bu fekkee boo demee ci Yàlla subhanahu wa taala sax, wax ji mu wax ni fala taqul lahuma uff ci alquran, mooy say ñaari waajur bu leen wax sax uff. Ñoom nee nañ boo dóoree waajur amul benn problème, dagan na, parce que Yàlla uff la wax. Xam nga loolu mooy texte yi, ñoom dégguñu ko dëgg-dëgg, dañuy xool leen neex dañu koy firee noonu. Moo tax madhab zahiri, comme ni ko Ibnu Taymiya di leerale, madhab muhdath la, madhab buñ fent la ci fiq, kenn waru cee sukkandiku di jàng fiq. Ibnu Hazm al Andalusi bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo dimbali madhab boobu, gën koo feeñal, di tettale ko ci ay përëm nag, mais loolu lépp nag dara amu ci. Kon dinañ wax ci labat moom mooy lan. Labat mooy nga gis jigéen bëgg ko, bëgg koo takk jabar. Kooku nag dafa am ay conditions yoo xamante ni moom moo ci am. La ci njëkk rek lay cosaan ba ci loolu mooy yonente bi alayhi salaam wax ji mu wax ni ida xataba ahadukum al mar'a fa in istataa an yandura ila ma yad'u ila nikaha falyafal. Kenn ci yéen bu fekkee labat na jigéen, waaw, kon xool boobu c'est pas obligatoire, nekkul, waaw, mais nag man mooy li gën. Kenn ci yéen bu fekkee labat na jigéen tam am possibilité pour xool ko, na xool ci moom loo xamante ni moo koy pousser pour mu lan, pour mu takk ko. Loolu mooy lan? Borom xam yépp nañ ko tekkee, dinañ ci ñëw. Mooy xool la nga xamante ni moom mooy feeñ la plupart, noonu la ko borom xam-xam yi waxee. Moo tax sax loolu kenn werantewul ni loolu moom mooy jubluwaay bi. Moo tax borom xam-xam yi nag wuute nañ ci lan lañ war a xool ci jigéen. Boo ñëwee ci ñi ëpp ci borom xam-xam yi, mbooloo mi aljumhur, ñi nga ci ngiru malikiya ak shafi ak xanafiya ak benn riwaaya ci imam Ahmad, ñoom dañuy wax ne dagan na ci ki nga xamante ne mooy labat mu xool li nga xamante ni mooy kanamu jigéen, parce que kanam la plupart ci li nga xamee ni ndax kii rafet na wala déet, mu xool kanam, xool tamit li nga xamante ne mooy ñaari tenqam. Ñoom loolu rek lañ daganal, malikiya ak shafi ak xanafiya. Riwaaya tamit ci imam Ahmad, imam Ahmad lenn la ci waxam. Waa xanafiya tamit daganal nañ ba tey, nee nañ mën naa xool li nga xamante ne mooy ñaari tànk, mooy ndëggu yi, boole ko li nga xamante ne mooy kanam gi ak tenq yi. Kon loolu mooy ngir bu njëkk bi liñ déggee ci xadis bi. Nga ñëw ci beneen wax, ñu ni dagan na ci nga xamante ne mooy laba jigéen mu xool li feeñ ci moom la plupart, bu fekkee ni mi ngi def ay service am ci biir këram, mooy loos wi ak li nga xamante ni mooy ñaari loxo yi ak ñaari li nga xamante ne mooy ndëggu yi, ndëggu tànk yi. Loolu ab ngir la ci ngiru tamit ñi nga xamante ne ñoo topp ngiru imam Ahmad alxanaabila quoi, rahimahullahu taala. Moom am nañ lu ñu wax lu ni mel ci waxu ñaareel. Nga ñëw ci ñetteelu wax bi, am na ci ñu ni dagan na nga xool ki nga xamante ni moom mooy loolu imam Awzaa'i ci lañ koy tuxalee ci moom, ñu ni dagan na mu xool Li nga xamante ni daal mooy li feeñ la plupart, donte foofu maam li feeñ la plupart rek la wax, maa yadharu ghaliban, mais nag cité wu ko ni lii ak lii la. Nga ñëw nag ci Ibnu Hazm ma la doon wax sànq, Ibnu Hazm al Andalusi nga xamante ni seen madhabul fiqi boobu madhab la boo xam buñ fent la, mooy Daawud al-Zahiri. Ñoom dañ ni dagan na ci ki nga xamante ni mooy góor di labat mu xool lépp lu ko neex ci jigéen ba mu des li nga xamante ni mooy awra. Gis nga comme ni mu ci Muhalla, téere Ibnu Hazm boobu bu siiw boobu, ni képp koo xamante ni bëgg na takk jëkkër, takk jabar, moo xam nee na ki nga bëgg a takk jaam la wala lan la, góor la, nee na dagan na ci nga xool lépp loo xamante ni moo la neex ci moom, ci li feeñ ak ci li nëbb. Kon nag ñooñu fa lañ jógee, ñu ne nag kon bu fekkee ni li nga xamante Ibnu Hazm wax na ko kon lu dagan la, waaye dafa wuute li nga xamante ne moom la mbooloo wax, wuute li nga xamante ne mooy li sharia jàngale ci jigéen dafa war nekk koo xam te ku suturawu la. Looloo tax sax kon moom bu fekkoon lii nii lu am la, lu dëgg la, wala lu ñu mën a sukkandiku la, kon lan moo tax borom xam teg ay conditions yi nga xamante ni ki nga xamante ne da nga koy labat bëgg ko xool mu war a daje, mooy bul wéet ak moom, bul wéet ak moom, wéet ak moom bi maam yow bi ngay wéet ak moom tamit dafa solo ni mu war a solo, bul wéet ak moom, na fa maxram nekk, nangam ak nangam, teg ay conditions bu mu nekk koo xamante moom tamit day defaru ba nga xamante ne du indi image dëgg moom ku jigéen ki, mais na sol loo xamante ne mooy yem ci taayam ak yooyu yëpp. Kon lañ bëgg a wax foofu rek mooy loolu madhab la boo xamante ne madhab bu wérul la. Jigéen boo koy labat may nañ la nga xool ci moom li nga xamante ni mooy kanamam ak ay tenqam ak li nga xamante ne mooy ñaari ndëggu tànkam ci yenn borom xam ne ñu ko waxee. Aussi tamit boo koy labat bu mu ñëw sol loo xam ne lu rëy la ba nga xam da ngay jàpp ne kii tollu li, mais na sol loo xam lu simple la, parce que foofu labat la, da ngay dem pour labati, bu antoo baax na, bu antuwul nga daal di demaat. Ni ki noonu tamit dagan na nga koy xool ci li feeñ la plupart, bu fekkee ne da nga ko bett par exemple, maanaam si foo xam du ko yëg moom, du ko yëg, comme ni ko Jaabir solo, Jaabir radiyallahu anhu neen dafa lab benn jigéen, wa kuntu ataxabba'u laha la wax, waaw dama ko daan xool ci li nga xamante ni mooy foo xam du ma gis. Waaw, fekk nag par exemple nga fekk ci biir këram noonu, am na sax yenn borom xam yoo xam ne dem nañ ku mel ni Ibnu Uthaymin nee na dagan na nga xool li nga xamante ne mooy kawaram, kawar bu fekkee ne parce que rawatina sax jigéen ñi nga xamante ne ñoom dañu nekk ci environnement boo xam ñëpp am karaw, amaana ñoom ñenn ñu duñu am karaw, kon loolu dañ koy jàppee ayib, ayib, ayib la. Kon bu boobaa dagan na nga laaj ko ni ko ndax am na kawar, wala sax nga daal di xool li nga xamante ne mooy kawaram. Loolu tamit yenn borom xam ne dagan nañ ko, dara nekkul ci, parce que fii ci cadre labat la. Waaw, dañ koo daganal ngir benn intérêt boo xamante ne moo fi nekk, bu demee ba fàddu rek day fàddu. Kon lañ bëgg wax foofu ci tënk rek, da du dagan mukk ci góor mu ne day labat jigéen di xool yaramam bépp wala lépp loo xam daf ko neex ci moom. Loolu amul benn preuve, wax la joo xamante ne dafa wuute li nga xamante ne mooy sharia ak li wér. Ngiru al-zahiriya ñoom ñooy wax loolu, comme noonu, comme ñoom ni ma la ko waxee rek, ñoom moom seen ngir moom ngir bu doy waar la, texte sharia yépp nañ ko déggee ñoom, bu fekkoon noonu lañ ko pratiqué woon, kon boobaa wax dëgg Yàlla na nekk loo xam lu doy waar la. Wallahu taala ala wa alam.